Dañu ñëw tey encore ci Xibaar 24, fi nga xam ne yaakaar naa wax ji fii la amee woon, ngir leeral li nga xam ne wax la joo xam ne jaaroon na ci ñun. Bëri na Sénégalais yoo xam ne xëy na dégg nañu wax ji mu naqari leen. Loolu dinaa ci ñëw pour jéggalu leen, mais bëgg a leeral aussi ñeneen ñi nga xam ne ni ñu déggee kàddu yi ak ni nga xam ne noonu la kàddu yi, maanaam moo tax kàddu yi jóg du benn. Am na ñoo xam ne dañoo dagg vidéo bi, monter leen partie ba nga xam ne cool ca lañ tuddee rek Walfu, ba pare tudd waxu attentat wala moo xam yeneen kàddu ya ca tege. Ñoom comprendre wuñ après lan laa naroon wax. Ma bëgg a wax ne loolu ñi nga xam ne ñoo ko def du ñenn ñu dul ay adversaire politique yoo xam ne li leen tax a jóg mooy jaxase ñu ak askan wi. Maa ngi wax sama kàddu ne musuma wax ci àdduna ne nañu dem attaquer benn groupe de presse. Musuma koo wax ci àdduna. Dama ne dama doon wax ci biir wax, may wax di joxe exemple démocratie wu Sénégal pour wane que ne Sénégal am na démocratie. Malheureusement ma jël exemple tudd Walfadjri, ma ne Walfadjri bu fekkoon ci beneen réew la ñu nekk bu dul Sénégal, kon xam nga kon waxuma ne nañu dem defi nangam. Kon ñi nga xam ne ñoo jël dagg monté pour jaxase ñoo askan wi, na askan wi xam ne ñun lii la ñu wax, mais musuñoo taxaw ne nañu attaqué benn groupe de presse te duñ ko mas a wax. Donc ci biir wax lañ doon wax, ni ñuy waxe ñuy jël exemple di wane que ne Sénégal dëkk bu am démocratie la par rapport ak ñenn ñi nu ñuy waxe. Kon wax ji noonu la demee woon. Ñi nga xam ne nag jël nañ ko monté pour jaxase ñu, loolu ñu bëggal suñu diggante ak groupe Walfadjri du mën a nekk, ndax dinaa jël kàddu fii ma toog ngir wax ne wax jooju nga xam ne rëcc na ba génn ci ñun, man Talla Sylla maa ngi jàkkaarloo ak bépp journaliste bu nekk tey ci Sénégal, moo xam ci groupe de presse boo mën a nekk, mais nag surtout ñi nga xam ne ñooy waa Walf, tàmbalee ko ci le directeur Moustapha Diop wala ki nga xam ne mooy Cheikh Niass le PDC, ak bépp personnelu Walfadjri, moo xam technicien la, moo xam caméraman la, moo xam ku mën a doon ci groupe bi la. Maa ngi jël sama kaddu di la jébbal sama nji, comment dire, maanaam jéggulu encore ci kaddu yi nga xam ne jóge nañ ci ñun, ñu tudd ci Walfu mu xëy na am nu mu demee. Kon maa ngi koy jéggulu bépp membre Walf, di ko jéggalu aussi waa SYNPICS, di ko jéggalu waa CORED ak journaliste yu nekk Sénégal yépp, di wax ne ñun dey journaliste yi respect dong la ñu am ci ñoom, ndax xam nañ taxawaay ban la ñu amee ci réew mi. Depuis man personnellement ma tàmbali def sama carrière politique ak tey, gis naa ne lépp loo xam ne ña nga ca ñëw nañ ci accompagner ñu si. Kon jàpp naa ne kon bu erreur amee ci wax, taxul ñun ñu am benn jaxasoo suñu diggante ak ñoom. May ñëwaat aussi di ñaan le président Macky Sall, puisque wax ji am na te comme ni ma ko waxee woon fee sànq, xam naa opposition bi ñu am ay nit lañu yoo xam ne nitu fitna lañu te ay nit yu violent lañu. Kon mën nañoo sukkandiku ci wax ji pour dem attaquer ji ay këru journaliste. Kon may ñaan le président na gën a taxaw, gën a jàppale journaliste yi ci wàllu sécurité, ndax xam naa ne opposition bi capable nañu pour sukkandiku ci wax ji pour dem dal ci kaw këru tasukaay xibaar yi, jublu ci lenn rek mooy bëgg ko teg suñu kaw ndodd. May jël témoin Sénégal yépp, nañu xam ne ak lu mën a xew, mësuma am intention bu bon ci këru benn journaliste, mësuma xalaat lu ñaaw wala ma yéene ko kenn koo xam ne ci wàllum tas xibaar ngay yëngut. Kon loolu dama bëgg mu leer. May nag tëje ci yéen ñi nga xam ne ay opposant ngeen, te ma gis ne ba coow li amee ak tey, yéen a njëkk a jël vidéo bi dagg ko pour rek jaxase ma, maanaam mettre ma en mal ak ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi. Ma bëgg leen wax ne bu yoboo ngeen dal te ngeen dallu. Man ab Sénégalais la boo xam ne sama gis-gis ci Sénégal, kenn ci yéen mënul tere ma défendre li nga xam ne moom laa gëm. Président Macky Sall laay àndal te gëm naa ko. Li mu def ci réew mi moo tax may ànd ak moom, te loolu ñor na ma. Kon dinaa taxaw continuer di ko défendre, moo xam bépp xoqatal boo xam ne jéem ngeen ko teg ci sama kaw wala jéem ma déstabiliser. Kon maa ngi sant di gërëm bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi doon déglu kàddu yi. Jërë ngeen jëf.